أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وشرف ومجد وبارك على سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب زدني علما. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu, seen mbokk la Imam Babacar Ibrahima Ndiaye, di leen ziyaara, di dikkaat ak yéen ci waxtaan wi ak fàttalikunte bi nga xamante ne ni doon nañ ko amal ak yéen ci xam-xam boobee ñuy tuddee mustalahul xadis, muy ilmul xadis. Bi ñu tàqalikoo ak yéen keroog ci suñu xalqa bu njëkk bi, ñu ngi woon ci taarif bi, andi woon nañ ko, duggoon itam ci muqaddima bi, andi woon itam mabaadi fukk yi nga xamante ne ni madda bu ne am na ko. Loolu lépp def naa ni jaaroon nañ ci leeral. Tey nag bu ñu Yàlla dimbalee ñu am fasaxa gi ak xam-xam buñ ko yeggalee, suñu dars bi tey ñu ngi koy def ci tawdih baadul mustalahaat. Am na ay mustalahaat yoo xamante ne ni moom la ñu fas yéene leeral insha Allah. Ndax lu tax ñu bëgg a jël mustalahaat yooyu lu jiitu ñuy dugg ci dars yi, mooy yooye dañ koy soxla insha Allahu taala. Kon mustalahaat yooyu ñu bëgg a jàngale, comme ilmul xadis la ni jàngale, bi ci jiitu dañuy ñëw ci alxadis ci boppam, wax leen lan mooy xadis. Waaye itam ci biir xadis am na lu ñuy tuddee xabar, am na ñuy tuddee itam al athar. Ñett yooyu yëpp incha Allah bëgg nañ ko teqale. Suñ fa jógee jaar ci lan mooy sunna, leeral leen diggante sanad ak isnaad ak li ñuy tuddee al matn, ñëw ci itam li ñuy ku ñuy tuddee muhaddis ak xaafiz ak xujja ak xaakim. Yooyu yëpp bëgg nañ ko leeral suñu Yàlla dimbale, leeral lan mooy saxaabi ak taabii, leeralaale itam lan mooy nasx ak mansuux, yaani an naasix wal mansuux, nga xam ne mi ngi dellu ci ilmu alxadis comme ni mu amee ci ulumul quran. Kon mbokk yi, tomb bu jiitu bi mooy alxadis. Xadis suñ ko bëggee jàngale mooy ma jaa an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu ne xabar nag mu ne ma jaa min gayrihi. Waaw, kon fa ma jaa an saxaabi yusamma xabaran, kadalika an taabii yusamma xabaran, an il muluk aydan wa an il xulafa. Loolu mooy lan. Kon bu fekkente ne dañ ne xadis rek, xadis moom li ñu ci xam mooy wax joo xamante ne ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la rotee. Moo tax néew na ñuy tuddee waxi keneen xadis. Waaw, waxi keneen ku dul yonente bi néew na ñu koy tuddee xadis, wala sax duñ ko tuddee xadis. Kon buñ ne xadis rek day dellu ci wax joo xamante ne ni mi ngi jógee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag am na lu ñu tuddee xabar nag. Bu dee xabar nag moom comme ni ñu ko xamee, moom dafay jógee ci keneen ku dul yonente bi, maanaam mën na nekk waxi saxaabi yi ñu ne lii kat xabar la, wala mu nekk waxi taabii, dana ñëw ci lan mooy saxaabi ak lan mooy taabii, bu ko defee ñu ne lii tamit kat xabar la, wala mu ñëw ci waxi muluk yi, maanaam buur yu njëkk ya ñu for ci seen wax daal di indi ñu ne loolu tamit xabar la, wala ñi nga xamante ne ni ñoom lañuy tuddee alxulafa. Yooye yëpp kon dañ koy tuddee li nga xamante ne ni moom mooy xabar. Kon borom xam-xam yi mu ne fa min al ulama man ankaru tasmiyata ma warada ani rasul xabaran. Ci borom xam-xam yi dafa am ñoo xamante ni dañ ne li jógee ci yonente bi kat duñ ko tuddee xabar, li jógee ci yonente bi xadis rek lañ koy tuddee, li jógee ci keneen ku dul yonente bi ñu mën koo tuddee xabar. Ñu ne lu tax? Ñu ne li anna maana al xabar inda ulama al balaaga kullu xawlin yaxtamilu sidqa wal kadib bi qat'i nazar an qaa'ilihi. Léegi nag looloo tax kon duñ ko nangu. Ñu ne xabar bu fekkente ne ci ñuy ulama ul lughawiyun nga xam ne ñoom ñooy jàng balaaxa, bu ne lii xabar la, lan mooy xabar? Ñu ne bépp wax joo xamante ne ni mën naa yenu dëgg, mën naa yenu itam safaan ba, maanaam wax ja mën naa dëggu, mën naa bañ a nekk dëgg.
Lu tax muy dëgg wala muy bañ a nekk dëgg, dañ koy delloo rek ci ki nga xamante ne nii moom moo ko wax. Looloo tax nag yenn borom xam-xam yi ne kon wax yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam mënuñ ko tuddee xabar. Lu tax mënuñ ko tuddee xabar? Ndax wax yonente bi moom dëgg rek lay doon, te comme xabar nag moom ci taarifam yaxtamilu sidqa wal kadib, kon kooku mënul nekk waxu sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci gàttal, alxadis ma udifa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xamante ne ni puus nañ ko yóbbu ko ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax joo xam ni jëlee nañ ko ci moom, loolee la ñuy wax xadis. Wax joo xamante ne nii nag jëlee nañ ko ci saxaabi yi, moom la ñuy wax xabar. Bu ko defee xabar itam dana rot itam ñu tuddee ko asar. Waaw, léeg-léeg itam ñu ne asar ma udifa ila saxaabi, mooy lépp loo xamante ni jëlee nañ ko ci saxaaba, comme niñ koy tuddee xabar noonu lañ koy tuddee li nga xamante ne nii mooy xadis. Beneen bi mooy as sunna. Léegi nag sunna moom moo gën a yaatu xadis, moo gën a yaatu xabar. Maanaam boo seetloo yëpp dañ ciy daal di dugg, ndax aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Yonent bi def nañu woon dénku naa leen ngeen topp sama sunna, man mi topp itam sunnaay ñi nga xamante ni ñooy xulafaa rachidun. Léegi nag ñoom seen wax su boobaa day daal di dugg ci sunna. Moo tax dañu naan sunna dañ koo tënk ci juróom-ñeenti mbir. Benn bi ma faalahu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ma qaalahu wala ma aqarrahu, muy ñett. Benn bi boo xam ni yonente bi daf koo def, ñu ne lii kat sunna la, wala mu wax ko, ñu ne lii kat sunna la, wala mu saxal ko, mooy ñu def ko ci kanamam aayewu ko, ndax yonente bi du noppi ci lu bon. Kon lépp lu ñu def ci kanamam mu noppi ca loolee lu baax la, su boobaa loola sunna lay doon. Kon sunna dañuy gis ne moo gën a yaatoo xadis. Wala saxaabi, ma faalahu saxaabi wa ma qaalahu wa ma qarrarahu aw aqarrahu. Maanaam sunna itam day dellu itam ci loo xamante ni as saxaabi def na ko, dana ñëw ci kan mooy saxaabi. Day dellu itam ci loo xamante ni saxaabi wax na ko wala mu saxal ko, wala sax ba tey loo xamante ni taabii la mu def ko moom tamit, wala mu wax ko wala mu saxal ko. Bu ko defee ñoom ñett ku ne am ci ñett, boo ko wàññee muy juróom-ñeent. Léegi nag ci ilmul xadis wala xabar boobu wala asar boobu, suñ ko bëggee jàngal wala ñu jàngale ko, dañuy soxla li nga xamante ne ni moom mooy sanad. Sanad bi mooy lan? Maanaam mel na Oustaz Babacar Ndiaye mii rek mënul toog fii Jolof ba mu yàgg rek mu ne yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, te wutalu ko benn cëslaay. Cëslaay googu nag mu koy wutal, jëlee na ci diw, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee moom la ñuy tuddee sanad, mooy at tariq wa huwa rijaalu riwaaya. Kon góor ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo solo xadis bi ba mu àgg ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñooñee la ñuy tuddee as sanad. Léegi nag da ci biir sanad am na lu ñuy tuddee isnaad. Isnaad mooy lan? Mooy xikaayatu rijaali riwaaya, rijaali tariq al matni, mooy nettali gi nga koy nettali. Jëlee naa ci raxmu waaxid, mu jëlee ci raxmu isnayni, mu jëlee ci raxmu salaasa, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga tasalsul boobu muy am, moom mooy tudd isnaad. Léegi nag bu fekkee tasalsul bi amut, da ngaa jëlee ci raxmu waaxid tëb raxmu isnayni, mu jëlee ci raxmu salaasa, su boobaa am na nu muy tudd. Suñu Yàlla dimbalee dinañ ci agsi. Soo ñëwee waaxid, isnayni, salaasa, rabia bi mooy saxaabi bi, nga tëb ko itam daal di dem ci yonente bi direct, am na nu muy tudd. Loolee itam kon day jaadu kuy jàngale ilmul hadis moo xam lan mooy sanad ak isnaad. Léegi gannaaw sanad ak isnaad am na lu ñuy tuddee itam matnu. Matnu mooy lan? Mooy ma rawahu rijal. Comme yaa ngi doon calcul ne jëlee naa ci diw, jëlee naa ci diw, jëlee naa ci diw, jël nga itam toftale bi. Léegi nag loola nga jëlee ci yonente bi, maanaam jëmmi xadis bi wala asar ba wala xabar ba, loolee mooy li nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee matnu. Ñu andi ci misaal, mu ne misaalu zalika xawlu Malik radiallahu anhu. Boo demee ci Muwatta da nga fekk xadis bi may wax. Malik mu ne axbarana Naafi an Abdullah ibni Omar an annabi sallallahu alayhi wa sallam laa yabi baadukum ala bay baad. Léegi Malik mooy nettali mu ne jëlee nañ ci Naafi, maanaam Naafi solal nañu, wax nañu benn wax bii nga xamante ne nii mi ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Omar. Abdullah ibn Omar jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la yonente bi wax? Yonente bi ne leen laa yabi baadukum ala bay baadin, bu kenn ci yéen jaay Ci sa njaayam moroom. Waaw, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, bu kenn jaay ci sa njaayam moroom. Kon sanad bi moom mooy Malik, Nafi, Ibnu Omar. Loolu mooy sanad bi, Malik, Nafi, Ibnu Omar mooy sanad bi. Isnaad bi mooy tartib bi nga xamante ne ni ak silsila bi, mooy nga ne jëlee nañ ci Malik muy raxmu waaxid, Malik jëlee ci Nafi moo raxmu isnayni, Nafi jëlee ci Ibnu Omar muy raxmu salaasa, Ibnu Omar jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy isnaad bi. Matn bi mooy wax ji, mooy li yonente bi wax ne laa yabi baadukum ala bay baadin, maanaam bu kenn jaay ci sa kaw njaayam moroom. Wax jooju yonente bi ni ñu aaye, loole mooy li nga xamante ni moom mooy tudd al matn. Kon ñu jàpp diggante sanad ak isnaad ak matn, ndax dañ koy soxla lu bare bari ci njàng mi nga xamante ni dinañ ko jàng ci kanam. Beneen bi ñu jàngale li nga xamante ne ni mooy almuhaddis. Am na ku ñuy tuddee almuhaddis, am koo xamante ne ni dañ koy tuddee alxujja, am koo xam ni dañ koy tuddee alxaakim. Ñooñu ñëpp, am ku ñu tuddee itam alxaafiz. Ñooñu ñëpp mooy borom xam-xam yi nga xamante ne ni ñoom ñooy solo xadis yi. Ñooñu la ñu bëgg a jàngale, kenn ku nekk mooy kan. Kon bu ne diw muhaddis la, kan mooy muhaddis? Ñu ne al muhaddisu huwa man arafa rijal ar riwaya. Képp koo xamante ne ni nee nañ ah diw de moom ni mu maîtriser solokatu xadis yi, xammee na ka ca dofu ak ka ca amee dofu ak ka ca amee ak adala, ñëpp xamee na ne am, xammee na ka ca am xafiifu dabti, xammee na ka ca am taamu dabti, maanaam ki ci mokkal xàmmee na ko, ki ci maandu xàmmee na ko, ki jub xàmmee na ko, xàmmee na sax ba xam kenn ku nekk ci kan nga jànge, man at nga judd, man at nga faatu, ndax daje nga ak diw ma nga ne moom nga jëlee xadis ba, loolu lépp da nga koy xàmmee. Kooku la ñuy tuddee al muhaddis. D'accord. Beneen ba am na koo xam ni dañ koy tuddee xaafiz. Waaw, da ngay gis ci téere yu bari ñu ne alxaafiz nangam. Kon xaafiz mooy kan? Mu ne alxaafizu man xafiza 100,000 xadisan, waaw, musannada nag wa dabataha. Kon bu nekki xaafis la, mooy koo xamante ne ni mokkal na 100,000 xadis yoo xamante ni day ànd ak sanadam. Comme ni ñu waxee léegi, ñi ngi jëlee ci Malik, Malik jëlee ci Naafi, Naafi jëlee ci Ibnu Omar, Ibnu Omar jëlee ci yonent bi, daal di wax xadis bi noonu toftaloo bi amee. Xaafis moom noonu lay mokkalee toftale boobu, mokkal itam xadis bi ba am ci lu toll ak 100,000. Waaw, loolu nag yombut. Waaw, fukkeel bi mooy alxujja. Alxujja mooy kan? Mooy koo xam ni dañ naan kii kat lay la ci diine. Léeg-léeg nga dégg ci benn yenn borom xam-xam ñu koy wax xujjatu diin fulaan. Voilà, xujja kon man xafida 300,000 xadisin, moom tamit bi athanidiha, koo xamante ne ni mokkal na 3000 xadis, 3000 xadis lay mokkal, mokkalaala yi nga xamante ne ni moom mooy sanad ya. Kooku la ñuy tuddee alxujja. Am keneen koo xamante ni dañ koy tuddee alxaakimu. Ñu ne alxaakim mooy kan? Kooku nag moom la ñuy wax daj dëpp ga. Yal na koy Yàlla ñu ko Yàlla def leen ko yéen ñuy déglu. Mooy man axaata bi sunnatil mutahara. Waaw, def koy defal ko itam suñu njaboot. Mooy koo xamante ne ni peek nga sunnay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mënoon daa wax benn xadis lu dul ne xam nga ko, xam nga ñàkk solo, xam nga ndax am na dofu wala amu ko. Loole nag moom garaat dëgg la, yal nañu Yàlla yeggale ci garaat boobu. Léegi itam ci biir ilmu xadis am na lu ñu tuddee mutabaa ak shawahid ak al itibaar. Loole mustalahaat yooyu da ngeen ñuy may ngeen teg ci baaraam comme niñ koy waxee ba ñu agsi ci taariful xadisul xasan, ñu leeralaale ko, ndax def naa ne foofa lay gën a jàppande, fa lay gën a yombe incha allah. Kon ngeen jàpp mu baat yooyu, al mutabaa ak ashawahid ak al itibaar incha allah. Ci mustalahaat yi la bokk, waaye ña ngi koy soxlaa ji bu ñuy jàngale xadisul xasan, ndax def naa ne foofa lay gën a leeree. Am na ku ñu tuddee itam as saxaabi, comme ni ñu ko xamee. Kon kan mooy saxaabi? Kullu muslimin ra'a rasula sallallahu alayhi wa sallam wa mata ala dhalika, ay ala imanihi. Képp koo xamante ni jullit nga ba pare gis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy gëm ba pare faatu ci ngëm Yàlla googu. Kon su fekkente ne gis nga yonente bi te doo jullit, munoo tudd saxaabi.
Su fekkente ne gis nga yonente bi doon jullit waaye da nga koo mujj weddi, maanaam da nga def murtad, ba tey mënoo tudd saxaabi yi. Kon gannaaw saxaabi yi kan moo ci topp? At taabii. Kan mooy taabii? Huwa man saxiba saxaabiya musliman wa qila man laqiyahum wa yalihim allazina wulidu fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam min awlaadi sahaba ka Abdullahi Ibnu Abi Talha wa Abi Umama wa Saad Ibnu Sahl Ibnu Hanif radiallahu anhum ajmain. Kon taabii mooy koo xamante ne ni moom kat gisul yonente bi de sallallahu alayhi wa sallam, waaye gis na ku gis yonente bi. Jullit la boo xamante ne ni faatu na ci ngëm yàllaam te gis na ku gis yonente bi. Waaw, lu tax ñu soxla ñi? Parce que seeni wax dañ ciy attewoo ci sharia, seeni wax ñoom saxaabi yi ak ñoom taabii dañ ciy attewoo ci sharia. Kon kooku mooy taabii, mooy koo xamante ne ni gisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day gis na ku gis yonente bi wala mu daje ak ñoom. Nee na day dugg ci ñooñu itam ñi nga xamante ne ni juddu nañ ci jamono yonente bi. Xam nga itam loolu daanaka du gis juddu nekk liir ba ngay ferak wala ba ngay xàmmeeg di ràññee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn àdduna. Waaw, nee na ñooñu mën nañ cee tudd ku mel ni Abdullah ibn Abi Talha, moom juddu na ci jamono yonente bi waaye taxut nag mu dund ak yonente bi ba man ne xam ci moom dara. Abi Umama ak Saad ibn Sahl. Léegi ñoo loolu itam taabiin itam dañ koy soxla ci li nga xamante ni moom la ñuy jàngale muy ilmul hadis. Danañ soxla itam li ñuy tuddee an nasq. Waaw, sunna nasq nag dafa am ñaar yuñ ciy soxla, muy an naasiq ak al mansuux. Kon lan mooy nasq? Mu ne an nasqu huwa rafu shaari'i xukman minhu mutaqaddiman bi xukmin minhu mutaaxiran. Waaw, léegi nag yu'rafu nag bi tasrix aw gayrihi. Mu ne nasq mooy lan? Mooy benn atte boo xamante ne ni amoon na fi, waaw, waaye sharia bi di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala suñu boroom kay jaare ko ci lisaanu rasul sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko teggi, moo ko effacé, dindi teggi atte boobu, daal di fay indi beneen atte. Kon atte bu njëkk ba day daal di dégagé wu, atte bu bees bi mooy atte bi nga xamante ne ni moom la ñuy jëfandikoo ci sharia. Loola itam mbokk yi day jaadu ñu xàmmee ko boo bëggee jàngee almul hadis, ndax bu fi indi bul ne lii yonente bee ko wax, ñu ne waa d'accord yonente bee ko wax, waaye nag fekkente ne am na xadis bu ko mujjee ñëw boo xamante ni daf koo nasaxal comme ni mu amee ci alquran, su boobaa ba mujjee ñëw bi moom la ñuy itibaar ñun. Loole misaal yi bari na, comme nikaaxul muta bi nga xamante ne nii ñu bari ñu ngi jàpp ne ba léegi dafa dagan, te li gën a wér mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mujj aaye te permettre woon na leen ko ci commencement l'islam. Léegi nag yooyu kon moo tax ñuy am soxlaay ràññee li nga xam ni mooy naasix ak mansuux. Léegi nag ñu ne yu'raf bi tasrix, dañ koy xamee wax ju leer nañ yonent bi daal di koy wax wala yu mel noonu, comme waxam ji mu wax ne kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tuzhidukum fi dunya wa tuzakkiru al axira. Xadis bi mi ngi ci Ibnu Maaja. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur, man day maa leen aaye woon loolee ñuy tuddee dem ci ay bàmmeel di ko ziyaara ji. Waaw, ñu ne ah waaw, maa leen ko aaye woon de. Léegi nag fa zuruha, léegi permettre naa leen ngeen dem di ko ziyaara ji. Mel ne dañ koo laaj lu tax ak lu taxoon nga aaye ñu ko, tey nga daal di ñu koy permettre. Mu ne gis naa ne kat permettre gi ma leen ko permettre ba ngeen man di ziyaara ji ay bàmmeel, tuzhidukum fi dunya, dana tax ngeen dëdd àdduna. Soo demee ci armeel ya fekk fa ko xamante ne ni nguur gu ne amoon na ko fii ci àdduna, daraja ju ne amoon na ko, maqaama bu ne amoon na ko, tey mu tëdd fa mu tëdd. Su boobaa dana am lum la fàttali, nga xam ne àdduna bii du dara. Waaye wa tuzakkirul axira, mu mën laa fàttalil itam li nga xamante ne nii moom mooy alaxira. Kon daal naasix ak mansuux, al mutaqaddim mooy mansuux, mooy atte bu njëkk ba moom la ñuy wax mansuux ndax dañ koo nasaxal. Al mutaaqir moom la ñuy wax naasix, mooy bi nga xamante ni moom moo ko nasaxal. Boo defee mu daal di nekk li nga xamante ni mooy ismul faa'il ak ismul maf'ul.
Kon daal xam naa ne ci gàttal mbokk yi, lii lañu leen indiloon tey. Bu ñu dikkaatee ak jàmm nag, dugg ci waxtaan wi ci mustalaxul xadis bi nga xamante ne ni waxoon nañ leen ne ñu ngi sukkandiku ci sarxul manzuma al bayquniya insha allahu taala, te Ibnu Usaymin sarxuwaat ko beneen sarxu bu gën a leer. Waaye itam danañ sukkandiku itam ci nuzhatu nazar bi nga xamante ne ni dafa ñëw ci tawdix nuqbatul fikri, te alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani daal di koy def, ak yeneen gëstu yoo xamante ne ni ñu ngi koy defal suñu bopp insha allah. Hada aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Suñ demee ba suñ lekk jeex, suñ naan jeex, suñ mujj kàddu Yàlla na doon baatu la ilaha illa allah muhammadun rasul.